Ba fu Ndeye Khady sëkkatee Ousso ak ñamu àndal yëlbu. Grand, foofay coow li.
Voilà, xam nga moom laa doon wax. Ma ni Ousmane Sonko, Yàlla may na ko quand même, parce que li ko dal ci Adji Sarr.
Bu doon gor mën na.
Am na jamono joo xam ne bu doon jamono ne ñaar rek moo mën a nekk.
Ban ak ban?
Nga xaru mbaa nga génn réew.
Oh grand, li nga wax neex na ma.
Non, gàcce penc la.
Dëgg la, gàcce.
Gàcce penc.
Voilà.
Dafa am gàcce penc, am gàcce biir néeg.
Daa bi de penc la moom.
Am na loo xam ni foo xam ne boo fay dem ba nga feeñ, da nga yaa jël décision bi nag.
Dëgg la.
Doo ko jël pour yow, mais da nga ko jël pour sa ay doom, pour say waajur, pour sa askan. Parce que Ousmane Sonko, li ko nit ñi reproché mooy lam fa dem moom. Te bërëb boobu, ñëpp xam lan moo fa nekk.
C'est principalement loolu. Lu panaar, waaw.
Lam fa dem la ko nit ñi baalul.
Te kenn du ko ko baal nag abadan.
Te foofu boo fa demee, donc amul woon beneen alternative bu dul xaru baa génn réew mi.
Dëgg la.
Mais bien au contraire, il est tellement fort que benn wax na, njëkkoon na posté ni demuma. Après il revient, bi mu revient nit ñi dégguñu lu mu wax.
Ah.
Dani dem naa, ñëw naa comme na ma ko daan defee, comme na ma ko daan defee.
Ah.
Donc Fréquence.
comme na ma ko daan defee. Ah bon?
Ah oui, loolu la wax, comme na ma ko daan defee.
Ah, c'est un coutumier, un habitué des lieux.
Moo ko wax, nit ñi dégluwuñu.
Li nga wax maa ngi doog a dégg sax man mi.
Waaw, c'est vrai, comme
Tu te rends compte?
Comme na ma ko daan defee. Laaj siime. Man ba ma waxee siime, damaa dem laajte lan mooy siime.
Ndax xamoo ko?
Musuma xam, ma keroog laa ko mos a dégg.
Man xaw ma ko, moom mu xamu ko.
Keroog laa ko mos a dégg.
Ah, kii moom, ah.
Commencé waat.
Ñàkk la xam sa ñàkk xam rek. Xam naa man du ma ko def, mais xam naa ko.
Kii xam na ko.
Donc man c'est la première fois may dégg loolu.
Siime. Ak yàgg bëgg lu neex. Bilaay.
Donc ça veut dire que il était fréquent là-bas. Xamante naa ñoom nit ñi nag bàyyi wuñ ci xel.
Li kay maa ngi doog a dégg man mi.
Waaw, na ngeen delluwaat bu baax, da di comme na ma ko daan defee. Donc c'était pas la première fois. Alors wax loolu. Ndeysaan Bassirou Diomaye Faye, sama mbokk ma Maître Tall. Xam nga Maître Tall suñu ñaar suñu ñaari maam mbokk ndey ak baay.
Métal mais.
Benn.
Avocat stagiaire.
Wallaay, suñu ñaari maam mbokk ndey ak baay.
Métal ko ci plateau di téye kaamil.
Wallaay.
Moom ca la xaroo moom. Ca la Waaw.
Xam nga nitu diine la. Xam naa ne yëgul la xew mu dem gàddu kaamil ba.
Jomaay nag.
Mais Diomaye Faye ndeysaan, xam naa ni am na trop trop.
Jomaay damaa woo Aziz Faye na ko.
Metti.
Jomaay ba mu dem toog ci ba mu waxee ci télé ba pare, man maa woo Aziz Faye na ko Sonko ngi ne di démentir Jomaay.
Wallaay, moo tax buñ ci Buñ ci wax Diomaye Faye nii, toj nañ ko ba ci kanamu Yàlla.
Maa ko woo de. Dëgg la.
Parce que Diomaye dañ ko dugal ci loo xam ni Xam naa ni am na lu ko gën a métti ci àddunaam.
Xamu ko. Mais ñoom seen diggante sax foofu la. Seen diggante.
Et pourtant Diomaye a continué à gérer.
Waaw.
Tout en sachant que dem na fa, continuer gérer, di ko continuer di ko défendre ba dem ci kaso. Donc mënuñu ko wax yenn yi. Alors Ousmane Sonko boobu dafa taxawaat ne damaa am kii ndigg bi metti, damaa am kura bët, damaa am jàngare Kajoor, ah, damaa am xaw ma lan.
Maa ay geres yeew.
yax yu Ruux.
Ak a ñeme Yàlla.
Kenn xamul, waaw.
Non, man waa ji.
Benn la xam da ko wax. Une semaine après, gars yi convoqué ko. Ñu convoqué ko. Mu ne maa ngi dara jotuma.
Waaw, lu ma fàtte wax dëgg yow grand.
Après mu ne dara jotuma, aw ma jabeet, aw ma xaw ma lan, nangam nangam.
Dëgg la.
Sénégal yi bàyyi wuñ ci xel. Ma ne kii il est très fort. Ak VAR yi ñu ko defal yëpp, dérangé wu ko. Ma ne kii mental bi mu yor kenn yoru ko. Donc pour moom lii c'est une stratégie. Ousmane Sonko yi muy wax nii, pour moi c'est une grave la, c'est une stratégie bu mu jël en politique. Parce que ñi daan def politique yëpp, loolu dañ ko fi bàyyi woon. Mais moom dafa ñëw jël ko.
Wallaay.
Donc ku ñëw di sonn ci ay waxi Ousmane Sonko, man fa yaa ci sonn. Parce que moom dafa mel ni xelu jinne la yor. Lu mu romb passé na ko. Xam nga jinne du fàttaliku.
Waaw, moom du faat, moom day fàtte.
Jinne du fàttaliku. Lu mu romb rek, après il passe à autre chose. Donc ku mel noonu bu ñu fi nekkaatee di ci ay waxam. Tey boo indi woon ay vaaru Ousmane Sonko nii, Doo fi jóge.
doo fi jóge.
Déedéet, daf jóge.
Te il est capable taxaw weddi ko.
Waaw, sans état d'âme.
Taxaw weddi man ma kañ laa ko waxoon. Dem na assemblée di wax Abdou Mbow naan ko Kañ laa ko waxoon.
Kañ laa ko waxoon?
Voyez-vous, donc pour moom garaawul quoi, tant que ça passe, bon, amul problème. L'essentiel que ay nitam nañ gëm li mu wax. Parce que moom, pour moom, y a deux Sénégal. Mooy Sénégal bi ko faral, mooy ñi baax. Ak Sénégal ñoom ay jub fal.
Dëgg la.
Mooy dañoo iñaan.
Waaw, dañoo Ay
ay wax yi quoi. Donc c'est pour revenir maintenant à l'affaire Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady Ndiaye.
Moi, je me suis dit que ki nga xamante ne bii da nga koy jox xaalis pour mu noppi, dafa fenoon pour yow. Képp koy jox xaalis pour mu noppi, mooy la ma la waxoon ay fen la.
Dëgg la.
Et que yow da nga am lu reproché sa bopp. Ni kon doo ko jox xaalis bu fekkente ne bi yaa yow seetoo. Vidéo amul, demuloo fa, sa yoon nekku ci. Sa waay, kenn du la chantage. Kon dans tout ce qui se dit avec Adji Sarr, avec Ndeye Khady Ndiaye autre, am na sax ay man ay alxam ay lan.
Alhamdu.
Man daaw ma seetaan yooyu, mais cette fois-ci j'ai pris mon temps, ma ne xaaral ma xool. Il faut nga déglu quoi, de quoi il s'agit. Mais tu te rends compte que l'affaire là est plus vaste qu'on le pense, hein.
Association la.
Association la, maf bi la.
Dafa am benn mafia bu mag bu nekkoon autour de l'affaire Adji Sarr. Donc ça veut dire que am na lu bëri loo xamante ne bii ñi ngi koy nëbb. Et que lii ñu wax su amee mooy Ousmane ak Ndeye Khady Ndiaye am na lu ñu waxal Sénégalais yi.
Dëgg la.
Et que tooñ nañ Macky Sall. Parce que quand même, je ne crois pas que moom Ousmane Sonko bi mu daan dem foofu di fréquenter ay Sweet Beauté, ndax na téléphoné Macky Sall di ko taggu naan ko maa ngi dem Sweet Beauté.
Déedéet.
Et je crois que même bi muy dem Sweet Beauté boobu, Macky Sall mi ngi nelaw.
Dëgg dëgg.
Am na boo xam ne nee nañ tabaski la woon.
Tabaski mu dem le matin.
Macky Sall mi ngi rey xaram.
Demaat l'après-midi.
Boobu Macky Sall mi ngi rey xaram. Wala boog ma nga grande mosquée.
Dëgg dëgg.
Ak yu demee noonu. Donc li wér, c'est dommage que Sénégal avec Pastef ñu dugg dans la perversité. Ñun non, on est un peuple de pudeur. Sénégal li ñu xamoon yépp mooy sutura, mooy wax ju rafet. Waxu góor ak jigéen, boo déggee sa doom di ko wax sax nga dóor ko.
Dëgg la. Dafa ñaaw.
Boo koy wax sa doom ñëw sax nga noppi. Jigéen ñi sax seen yaay lañ ko wax, seen bàjjen la ñuy dem ñu wax leen ko. Góor ñi sax amul kenn sa papa ku muy woo di la wax waxi góor, waxi kii. Ñu dem ba ci Sénégal ku ci di wax ci loolu. Ba sax léegi góor jigéen sa waxi dañ ko banaliser. Mais c'est dire que avec Pastef dafa am non seulement c'est une révolution sociologique. Le Sénégalais est passé à une autre mentalité. Le Sénégalais est devenu pervers.
Très.
Parce que malgré li ñuy wax Ousmane Sonko yëpp, baal nañ ko. Je me suis dit xëy na kon dañoo nekk ci li mu nekk. Ñu ni garaawul.
Moo tey.
Ndax li non góor la.
Waaw, ñenn ñi ne moo tey.
Ñenn di moo tey. Mais lu am na loo xam ni Sénégalais yi da nga Yàlla bu la wanee benn affaire ne la lii baaxul, boo insister mun la ayca. Moo tax daf leen jox nguur gi, rocci barke bi, toog seetaan leen. Problème mu barke la ñu rocci barke.
Rocci barke nguur.
Loolu mooy loolu.
Da leen jox nguur, rocci barke nguur.
Loolu def.
Te nguur nag barke ko yor.
Parce que dëkk bi amul sécheresse. Amul sécheresse. Dëkk bi entreprise yaa ngi liggéey.
Amul inondation, amul criquet pèlerin.
Waaw, amul inondation, amul criquet pèlerin.
Mais doxul.
Covid amatul.
Amatul.
Waaw.
Rang banque amul.
Qu'est-ce qui explique cette morosité économique?
Rang banque amatul.
Défier dëkk bi.
Waaw, rek ba nga amatul sax.
Sénégal dañoo ñëw di défier, pour man dañu défier suñu borom sur plusieurs plans.
Man loolu laa gëm.
Li valeurs yi nga xamante ne bii mag ñi tegoon nañ ko, ñu bëgg koo dajji. Te loolu mag ñi dañ ko nangu de.
Dëgg la.
Sénégal dëkk bi loo xam ni dañ fi yàqoo.
Ma ngi duñ ko nangu de.
Mais kenn mënu ko yàq.
Déedéet.
Dëgg la.
Boo bëggee yàq yaa torox de.
Je suis sûr que certain que le Sénégal le plus malheureux fii ci Sénégal ak bitim réew mooy Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Waaw.
Te saa bu gisee Bassirou Diomaye Faye rek, Ndeysaan, da nga koy yërëm.
Xol bi dagg.
Même saa nga gis mu xool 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 ba saa mu def kan ngi noo xam ne mu sens. Parce que Yàlla dafa mën a faj nit. Yàlla boo koy fontoo. Yeah.
Da lay bàyyi nga mar. Mu yóbbu ba ci wetu robinet bi. Mu téye la ba pare di xel robinet bi nag. Nga tàllal sa làmmiñ, doo ci mën a teg. Li gën a metti Ousmane Sonko, xam naa li ko gën a diis, bis ci gën a diis mooy bisu conseil des ministres.
Ouh, ah, nan, pourquoi grand?
Waaw, moo war a toog ak Diomaye Faye pendant des heures.
Kon Diomaye toog trop.
Diomaye di joxe instruction.
Waaw.
Monsieur le président.
Diomaye toog ci kii trop.
Bu suba Diomaye ñëwee da ngay jug taxaw.
Ak défilé 4 avril.
Bu toogul doo toog.
Ak défilé 4 avril.
Ak Diomaye buy Ak Diomaye buy
Su Diomaye def.
Def di 4 avril.
Mu toog.
Keroog gis naa kii, le ministre laa ne ko nii.
Waaw, puus ko.
Puus ko. Loolu metti na.
4 avril moom.
Ci koo xam ne da nga ko daan wooyu Serigne Ngound.
Toroxal.
Yàlla mooy Karim.
Ci Yàlla.
Kon man, pour man, sénégalais yi sax, man Ousmane Sonko lu bay du lu may def du ma naqari, parce que xam naa ni affaire Adji Sarr, affaire Jom ak Diomaye Faye.
Dëgg la.
Xam naa ne saa bu leen génte rek yeewu.
Saa ba ngénte.
Yeewu. Parce que affaire Adji Sarr, dama ni man de su ma daloon te yaakaar naa yéen su leen daloon.
Lii duñ Balaay grand waxtu.
Di ngeen seet neen loolu def. Di ngeen gas dugg ci quoi, gas dugg ci suuf si.
Mooy la conscience de minuit rek.
Voilà, ma ngoog, parce que boo liiree Le monde s'effondre.
Chinua Achebe.
Voilà, Okonkwo. Ba ka gàcce dalee, dafa dem ci, amoon na benn bërëb boo xam ay garab fare, da ngay dem nga xaru. Mais Sénégal ngay gis léegi ku def bu ne weeng.
Taxaw.
Waaw kenn.
Ba pare nag ñëw jël micro yi, jël rajo yi.
Mais loolu ci usul la commencé.
Ba pare parfois sax ci def la morale aux autres.
Waaw. Waaw, yabaate.
Naan ay ñi c'est des résidus.
Waaw, ay fumier.
Ay fumier. Te yow wax dëgg Yàlla ñaa ngi toog.
Yow nga def bu ne Weng.
Ousmane Sonko, jet privé yi muy jël. Du bëgg confort de. Déedéet. Déedéet, wóorul. Xam nga moom bu jëlee jet privé, su wàccee ci aéroport normal. Mais dina fa gis kooku ne Adji Sarr.
Dëgg la.
Ensuite xamul fan la ko Adji Sarr porte plainte.
Waaw, loolooy problème moo tax ñemewul Schengen.
Parce que ba muy dem Italie, bi muy génn daa doon daw.
Waaw.
Seetlu doon daw.
Des fois am na ay Waaw, am na ay lijjanti sax, ay quelques lijjanti yu
Guddi la fa yegg.
Waaw, ba fa dafa daw sax.
Dafa daw wax.
Bi muy kii dafa daw dugg rek, gaa yi kii. Du dem Union européenne, du dem États-Unis. Donc fu muy dem, il faut mu jël avion présidentiel wala jet privé nga xam ne day am toutes les garanties que kenn du ko exécuter mandat ci kawam. Donc du affaire confort de, neexu ko. Parce que bu sañoon wan ni mooy man dama kii populisme, je suis un révolutionnaire, dugg ci aéroport, je suis avec le peuple ak yooyu. Yow koy fekkente ni peuple bëgg nañ la, da nga war dem ci, da nga dem ci peuple bi. Donc il faut ngeen comprendre loolu. Mais c'est le Sénégal le plus malheureux. Man maa leen wax li moo tax foo ko gis boo waxee tuuti rek xol bi tàng ci un premier ministre du Sénégal, teraanga bu toll ni premier ministre ñu jox la ko, fu ñu la fekk yaa ngi mer, yaa ngi wut ko front, yaa ngi wut koo xeexal, ah kii yaa ngi gaaroo wale ay journaliste, ay chroniqueur, wàcc ba ci niveau Abdou Nguer, ah à l'Assemblée nationale, wàcc ba ci niveau Abdou Nguer ak ñoom Badara Gadiaga. Kii moom xam naa ne da koo ñëwul. Buy xeex par procuration lay xeex ak moom, yónni waaye BN2 ji naka demal xeex ak boobu.
Voilà,
Donc c'est dire gis nga Aïssatou, bu fi Ousmane Sonko jógee, il faut ñu defaat ndëpp ci dëkk bi.
Non, raxas dëkk bi.
Là où nous allons, c'est pas bon.
Non, non, non.
Waaw, waruñu nangu Sénégal nekk dëkk bu pervers.
Ah, commencé li ma gis.
Nga xam ni dañuy wax affaire sexe. Ci dañ ko war a tere. Waruñu ko wax ci ay plateau. Affaire góor jigéen yi. Mais tu sais que góor jigéen nekk ko yombul de. Est-ce que xam nga loolu?
Ah.
Ñi ñuy wax ay góor jigéen, c'est pas, du ñu ay góor jigéen.
Ay lan lañu?
Parce que góor jigéen, 100 yoo jël kenn moo ci nekk góor jigéen. Parce que góor jigéen, pour nga nekk ko, mooy lépp luy dignité ci yow, da nga koy dindi.
Dégg naa li nga wax.
Ñi ci bëri, ñi ëpp ci ñoom laa wax. Li ñuy def, c'est de la prostitution. Dañ leen di fay ñuy def affaire góor jigéen.
Sax ah, c'est vrai ah.
Dañ leen, c'est pas bu ko gis xam ne kii du góor jigéen. Góor jigéen dafa am loxo yi ni mu koy def, dafa am nu muy waxee. Dafa xam ne dëkk nañu ay góor jigéen. Koñ boo mës a jël, kenn fay nekk góor jigéen. Da koy nekk parce que xëy na ci ay gènes la, da koy nekk parce que fils unique la, mu yor ko ay jigéen. Ñun ñi amoon nañu benn xarit boo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndeysaan, Yàlla ñu fi dimbali. Mais daan dëbb di fóot di létt di kii, Yàlla ko teel a rey bi ñu nekkee xale. Mais kooku xam ne su màggoon daf koy doon. Ñii fi nekk ni ay góor Yàlla lañu, dañ leen di fay xaalis ñuy def affaire góor jigéen. Boo demee Saly, Da ngay gis xale yi di entraîner léegi. Dañuy entraîner pour tubaab yi góor yi ñëw fay leen ñu mën a def loolu. Xam nga ni yow xool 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 leen rek, xool xool ñu koy nekk léegi. Ba pare def dafa am beneen lu ci làqu. Xale yi léegi dañuy dugg ci benn appartement, def fuite, police ñëw jàpp leen, ñu bind ko ci journaux yi, ci la ñuy wut visa.
Asile.
Pour ñu wut ci visa. Ñii bu ñu demee wut ci, bu ñu demee fële wut ci ay asile ak ay séjour yu kenn xamul. Donc yooyu yëpp nekk Sénégal, c'est venu avec Pastef. Ndax lu bëri, débat bu bëri, Pastef moo ko fi dugal. Affaire góor jigéen du ñoo ko fi dugal.
Ñoo ko dugal.
Ñoo ko fi dugal, jiñ ko Macky Sall.
Campagne ko.
Def ko kii. Moom bi mu ñëwee, bi mu njëkkee ñëw, lu mu wax? Ousmane du nit.
Wax na fi lu ne.
C'est toléré.
C'est toléré. Avant bi ñu dafa ne day criminaliser.
Et fu mu ko waxee? Université. Et puis ce n'est même pas le gars qui l'a évoqué, c'est lui qui l'a évoqué. Affaire ay kii nañ ko waxati sax, affaire ay fa Adji Sarr nekk, lu mu tudd sax loolu koy lu mu tudd bërëb ba.
Loolu
Salon de massage.
Salon de massage. Léegi la siw. Li ëpp Sénégal yi xamuñu woon loolu am na. Pour ñoom massage mooy da ngay tëdd rek, gars yi kii, comme man damay tëdd leen taxawal ba sama digg li, gars yi taxaw. Mais kenn mësul xam ni yooyu am na. Mbon du ñàkk ci àdduna.
Wallaahi.
Mbon du ñàkk ci àdduna. Mais Sénégal li ñu bëgg a def, bëgg a dund comme tubaab yi, bëgg a jël valeur yépp ñu teg ko ci suuf. Wallaahi suñ ko bàyyiwul léegi àdduna tukki fi. Dinañ xëy ñu am fi mbënd moo xamante ne bii ñëpp ñun dañuy faat, parce que nag li ciy jig ñeneen duñu ci jig.
Dëgg la.
Parce que réew mi dafa am nuñ ko tëggee, am nuñ ko ñagee.
Dëgg la.
Képp koo xamante ne bii say maam dafa am ci lu nekkoon, nga bëgg koo wàcc, sa maam dañ la rey. Man maa dañ lay rey. Lii maa leen ko may. Képp koo xamante ne bii na nga diñ say maam ak say maam lii nga nekk nekkoon nañ ci. Boo ca boo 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 naree tilimal seen xeet, ñu rey la.
Dëgg la.
Góor jigéen de daaneel na fi immeuble Allemagne.
Mi ngi moo tax ñu bëri fi mu nekk nii di feeñ ci yi ñu def nii. Ñu bëri di feeñ parce que Sénégal, encore une fois, c'est pas les autres pays.
Dëgg la.
Réew mi dafa am luñ fi suul, am luñ fi sànni, am luñ fi def, am coono boo xam ne mag ñi dañ koo daj contre la colonisation. Résistance culturelle bi dañoo def tout pour ñu bañ a am acculturé. Mais avec Pastef dañoo ñëw de jël politique yóbbu koo xam foo xamante ni kenn du ko fa yóbbu. Waaw, sëriñ si yëpp ñu bëgg leen éliminer. C'est-à-dire képp ku fi baax rek, képp ku fi baax, ñu ngi noonu, artiste o, journaliste o, ñu ngi léegi ils vont créer une nouvelle société. Mais tey jii je pense que moo tax ma ni Pastef de toute façon léegi Pastef jeex na.
Ah
Ay élection moom dootuñu gagné fii.
Ah bon?
Ah non, non plus gagné Pastef dootul gagné élection. Benn chance rek lañ mën a am. Mooy ci biir Pastef am lu fa Bassirou Faye jël, def une recomposition, def une ouverture, créer une nouvelle majorité, dem. Mais lu tudd Pastef, Sénégalais yi, mais yow étudiants yi, yow fekkee ne sa base naturelle étudiants yi la. Enseignants yi, ambulants yi.
Région xoolal.
Ñooñu ñooy seen base naturelle.
Dëgg la.
Étudiants yi boo leen laajee na Sonko day ñëw, lu merci.
Boo ñàkkee ñoo foo
Enseignants yi moom waxuñu, dañoo kii, dañoo li ngay wax, dañoo xaru. Ndax am lu leen bett. Ambulants yi même chose. Fi mu toll nii jaaykatu café yi léegi da ngay 3000 sax da ngay dañuy fay 6000 francs. Boo jëndee essence ñun la kii teg ci 200. Teg ci 100 francs. Léegi tout le monde a compris.
Dëgg la.
Tout le monde a compris. Donc seul Pastef moo comprendre. Li ci des nag mooy la may wax rek. Vraiment te on a fait une lecture, ñu ni réew mi fi mu toll nii, réew da ngay xam fan la toll. Tollul ci opposition ak pouvoir. Parce que là on n'a pas un pays normal. Fi mu toll mooy ñu défendre les institutions. Fexe ba république bi ñi ko bëgg a nërmeel, duñ ko nërmeel. Te loolu li gën a gaaw, xam nga cette opposition émiette là mënuñu ko. Parce que opposition ku ci ne yaakaar nga ni yaay nekk président en 2029.
Opposition bi moom.
Donc li gën a gaaw mooy ku ci ne na jàppale président bu fi nekk pour mu jëlee fi Ousmane Sonko. Bu ko fi jëlee ba pare nag, ñu reconstituer mbir mi. Ñu amaat un pays normal, avec un pouvoir normal et une opposition normale. Mais là ci on a eu dafa am benn góomu jë. Ousmane Sonko est une plaie boo xam mi ngi suñu front. Ñun ñëpp li ñu war a converger mooy fexe ba Ousmane jóge fi.
Parce que mooy problème Sénégal. Leneen lu ñuy def nag après, ñu doog ko def.
D'accord, loolu gannaaw bi nga beneen débat. Léegi nag, dernier tour de table nee na tuuti, dañuy boole ñaar.